E jaaral ni. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz, sama doom ji laa indi woon. Yow Oustaz, xale bi kañ la gëj ci daara ji?
Aleykum salaam soxna si. Soxna si, demal nànk rek. Soxna si, kii gën si daara ji trop. Taxaw nga rek benn place, danga may fontoo nan ngay def? Waajal sa loxo yi, waajal sa loxo yi. Kii fan la nekkoon?
Oustaz, gis nga xale bi su xëyee suba teel nàmm na ay tànkam, bala muy agsiwaat si kër heure añ moo jot. Su añee départ na, bala muy ñëwaat heure reer moo jot.
Yow soo xëyee fan ngay nekk?
Oustaz, man dama jàngoon école.
Waxal dëgg.
Dama jàngoon école.
Yow yaa ñeme Yàlla, kañ nga commencé jàng samedi?
Moustapha, waxal dëgg, sa morom ñëpp dañuy jàng ci samedi, waxal dëgg.
Man dama jàngoon école.
Oustaz, gis nga kii waxul benn dëgg. Si suba ba léegi maa ngi koy wër si koñ bi mu may dawloo. Léegi léegi laa ko fekk si tàkk ga mu ànd ak ay xale yu amul benn kilifa. Moo ngi nii taxaw du ko wedd. Oustaz, xale bi sonal na ma torop.
Ah, da ngay waxtaan ak moom si kër gi.
Gis nga Oustaz, kër ga moo rawati, kenn mënalu ko dara, lu ko neex lay def. Soo nee benn mu ni fukk, ku wax mu saaga la, ba si man mii di yaayam sax daf may saaga.
Saaga? Saaga sa yaay? Man de foogoon naa ne loolu benn xale defatu ko. Naka ngay jàkkaarloo sa yaay muy wax nga di ko tontu, waxuma laa nga di ko saaga. Yow yaa saaga sa yaay, waxal, waxal dëgg.
Yow saaga woo ma yow.
Moom mi moo may saaga.
Moo la jàngal saaga. Ah, yaay de bu saaga doom moom da koy jàngal saaga rek.
Su ma yónnee balaa may dem sax mu saaga ma. Su ma yee sax da si boole ay saaga.
Yow Moustapha, mën nga bëgg tiiñal naan dama leen.
Moom mii moo may saaga.
Soxna si, waxal dëgg rek. Xale moom du fen, waxal dëgg rek.
Waaw Oustaz, wax na dëgg, man mii maa koy saaga, mais sama xol moo tàng rek moo tax ma koy saaga.
Soxna si, nga baal ma rek, yéen jigéen ñi ñu si gën a bëri da ngeen tàmb lu leen naqari seen doom yi ngeen koy fajee ak ay saaga wala ak ay wax yu ñaaw. Loolu jaaduwul. Ku yare dafa war a joxe un bon exemple. Moo tax léeg-léeg da ngay gis xale buy wane yara diggu ci mbedd bi, ñu naan xale bi amul benn éducation, te fekk na ñàkk éducation muy wane ci mbedd bi ñu ngi ko jëlee seen biir kër. Waa kii ana papaam, xanaa nekku?
Gis nga Oustaz, boo bañee jeexal sama xol bi rek bu ma laaj papaam. Gis nga papaam yoonam nekkul ci xale yi, xamul fu ñuy xëy, xamul fu ñuy gont, xamul sax ban heure la ñuy tër si. Gis nga papaam su xëyee su joxee dépense pare na si, man maa siy topp di leen lijjanti lu nekk ma daj ko si. Gis nga ni ma mel, xool ma, maa ngi nii ndurootuma sax ak nit.
Yow nag taxaw nii moo wax sa yaay ba pare, loolu moom day na waar. Gis nga njaboot soo ko yaree mel ni ku yar ay xar di leen yafal, suñu màggee balaa ñuy mbëkk kenn yow la ñuy njëkk mbëkk. Njaboot kenn du ko yafal, dañu koy yor, yar ko, yiir ko, di ko yee, di ko yedd. Est-ce que xam nga lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci kuy yar njaboot?
Allah, microphone.
Oustaz, lan la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci yar njaboot, ndax su ma demee ma mën ko def ci nopp papaam?
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: alzimu awlaadakum wa ahsinu adabahum. Nee na yéen waajur na ngeen takkook seen njaboot te yar leen yar bu rafet. Est-ce que vous pouvez parler français?
Oui, je sais parler français.
Le prophète Muhammad, paix et salut sur lui, a dit: attachez-vous à vos enfants et perfectionnez leur éducation.
Oustaz, li nga wax dama koy dëggal, ndax boo gisee may topp sama njaboot di sonn ci ñoom pour ñu am yar bu rafet rek la. Ndax dama dégg ci benn boroom xam-xam bu naan Oustaz Omar Gueye mu daal ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci benn xadis ni maa naxalla walidun waladahu afdalu min adabin hasan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni Kenn ci yéen du jox doomam cadeau bu dàq yar bu rafet. Le prophète Mohammed, paix et salut sur lui, a dit: nul n'a donné à son enfant un cadeau meilleur qu'une bonne éducation.
Ma tegal la ci beneen xadis bu soo yeggee nga leeral ko papa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: kullu mawludin yuladu ala alfitra wa innama abawaahu aw yuhawwidaanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku judd dafa judd ci fitra bu sell, ay waajuram mën nañ koo def nasaraan wala yahud wala majuus. Le prophète Muhammad, paix et salut sur lui, a dit: tout enfant qui naît est virtuellement bon. Ce sont ses pères et mères qui font de lui un juif ou un chrétien ou un adorateur de feu. Il en est comme de ces enfants des animaux qui naissent. Vous ne les trouvez jamais mutilés tant que vous ne les aurez pas mutilés. Yow nag, li lay digal mooy dama bëgg nga respecter say waajur, rawatina sa yaay, ndax sa yaay moo la ëmb 9 weer, boole kaak ay metti di tar. Leneen li lay digal mooy dama bëgg nga jéggalu sa yaay, nga sonn na torop si yow.
Kon nag yaay, baal ma àq, maa ngi jéggal. Jërëjëf sama yaay, merci ma mère. Maa ngi lay ñaanal, yàlla na la Yàlla fay, yow sama yaay. Xam naa ni yow yaay kii ëmb ànd ak ay métit yu tar ci giiru 9 weer. Jaajëf sama yaay. Xam naa ni yow yaay ki nàmpal te yow yaay ki yar, te xam naa ni itam yaay mooy école bi formé yow sama yaay. Yaay liggéey di sonn, yow sama yaay, ngir ëllëgu njaboot. Jaajëf sama yaay. Yéen xale yi may déglu, yéen laa waxal. Al ummu jannatu, al ummu naaru, faxtar ma shiita fii ummi. Yaay mooy aljanna te yaay mooy safara. Tànnal sa bu la neex ci sama yaay. Bu sa yaay demee ba nekk mag, na la di jamais cum sama yaay, te bul ko gëdd, te bul ko saaga, te bul xuloo yow ak sa yaay. Ñun xale yi, nan fonk suñu yaay, nanu ñaanal suñu yaay ndax ñu am gërmande. Thank you sama yaay. Xam naa ni sax mënu ma matal sant ci sama yaay, waaye maa ngi lay ñaanal dumti kaama rumti yaa ummi, dundal saxal comme ni nga ko bëggee yow sama yaay, ànd ak njéggal ak jàmm ak salaam fi dunya wal uxra. Jaajëf sama yaay.
شكرا أمي، شكرا أمي،
جزاك الله خيرا يا أمي.
وأنت الحامي مع الآلام عدة 9 أشهر يا أمي.
أنك المرضعة والمربية، الأم مدرسة يا أمي، بالخدمة
والتعب يا أمي،
لأجل عيا شكرا أمي.
الأم جنة، الأم نار، فاختر ما شئت في أمي. إما يبلغن أمك الكبر فلا تقلها أف يا أمي، فلا تنهرها، فلا تزجرها، فلا تخاصم مع أمي. فلنحفظ أمنا، فلندع أمنا لنيل رضاها. شكرا أمي. لا أحصي شكري فيك يا أمي، دمت كما رمت يا أمي، مع المغفرة والسلام والعافية في الدنيا والأخرى. شكرا أمي.
Jërëjëf sama yaay, merci ma mère. Yal na la Yàlla fay yow sama yaay. Yow yaay ki ëmb
Suñu yaay